Problème yaa ngay démarré nag, neen def ak coono talax-laxi réew meeg rakkam rakkam jeeg rukkum rukkum jeeg jay jay bàyyi Sonko jeeg bàyyi Jomaay. Gars yi, problème yaa ngi démarré de. Barke yow mal xiyam, problème yaa ngi démarré. Gars yi, dama leen indil benn vidéo, teg ko ngeen seetaan ko, ma ñëw ci. Maanaam problème yaa ngi démarré réew mi nag. Baye Jomaay yaa ngi koy mise en jour ci fair play. Dama ni réew mi, Baye Jomaay mi ngi koy mise en jour ci fair play. Laay lay la laa cey Yàlla suñu borom, Yàlla du nit de. Gars yi, seetaan leen vidéo bi, ma ñëwaat ñu waxtaane ci, sànni ci ay kàddu rek, ndax man xëri sëtub kocc bi mën naa kànja, mën naa maafe.
Salaamaaleykum mbokki internet yi safo seetaan L'Oeil de la commune, dal leen jàmm ci xibaar soxal mbiram passeport diplomatique ñi fi nekkoon jëwrina. Ñu rek nag xam leen ne ni bu ñu noppee ginnaaw passation de service yi, loolee amatuñ ca sañ-sañ. Bu leen nag ki nga xam ne nekkoon na ak ministre di Adji Mergane Kanouté, moom mu ngi doon daal di ñaawloo kana xar lu ñu mel ni ak ministre def passation ba service ba noppi, ñu daal di koy xamal wala sax daal di koy ay daal di jëfandikoo loolee di passeport diplomatique am. Rafetul, jekkul ci nag kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko. Mel na ni moom moomee loolee neexu ko benn yoon. Mu ne nag sax la tax ñu jox ko ak passeport am moo di ni dafa wane ne akub député la, waaye nag du dëgg du yoon ku nekkoon pa jawrin ci réewum Sénégal def passation de service rek ñu daal di mën nañ ni pokkati li nga xam ne moom di ak passeport.
Waaw góor Baye Diomaye, waaw góor, côté yooyu la de, côté yooyu la, côté yooyu la. Waaye nag man dossier bi ma ko déggee ñu ne passeport diplomate yi, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy nangu. Sunu yaay aji mbergaan na def ak coono, côté yooyu la, maa ngi ñëw ci yow. Léegi man bi ma déggee dossier bi, sama xel mi xam nga ci kum dem ak Kaliphone Sall. Kaliphone Sall bi doon tiitaroo passeport diplomate. Voilà les conséquences. Te du député, du ministre, citoyen la comme tout le monde, amul sax certificat CFE. Maanaam Kaliphone Sall amu ko CFE, ba pare yor carte passeport diplomate. Kon moom Kaliphone fan la, maanaam lan la jariñ réew mi ba am passeport diplomate? Maanaam Kaliphone Sall lan la jariñ réew mi ba mën a am passeport diplomate? Ak ñeneen ñoo xam ni jariñul réew mi ñaari salaamaaleykum, du ñuy artiste, du ñuy diplômé, certificat CFE amuñu ko, ba pare ñu jox leen ay passeport diplomate, ñuy wër di fenn. Léegi nag Baye Diomaye, ñi nga xam ni ay ministre lañ woon wala ñi nga xam ni Yàlla da leen a joxoon ndombal tànk ci réew mi, ñu yor ay passeport diplomatique, amul benn passeport diplomatique bu légal pour l'instant. Xanaa yi Baye Bassirou Diomaye Faye di defaraat, di ngeen xam ni maanaam neex nit ñi am passeport diplomatique, naqari nit ñi doo am, dafiy jóge. Maanaam passeport diplomatique, diplômé moo koy yor, kuy servir réewam dara moo koy yor. Waaye Sénégal boo mënee fen sax am passeport diplomatique. Man lii bi ma ko déggee, sama xel mi ci Kaliphone Sall la dem, moom mi jëlee France nax ko ba indi ko ci réew mi ndax passeport diplomate, te amul sax CFE, certificat amu ko. Waaw, am passeport diplomate. Léegi nag ministre yi nga xam ne dañoo nekkoon ci Baye Ali di liggéey, passation de service bi jàll na. Léegi Baye Diomaye Faye nag, wax dëgg Yàlla, nee na képp koo xam ne da ngaa amoon benn passeport diplomate boo xam ni ci nga daan wër réew mi di fenn, nangu nañ ko. Beneen bi ci topp nag mooy Baye Diomaye, fermons les frontières, parce que réew mi dañ koy mise en jour. Sunu yaay Aji Mbergane, wax dëgg Yàlla ma ngi koy naqarlu. Nee na comme ñoom ay jëwriñ lañ woon ci réew mi, maanaam ay ministre wala ay député ñoo xam, waruñoo liggéey ba jeexal ñuy nangu seen ay passeport diplomate. Léegi sunu yaay, wax dëgg Yàlla, da ngaa xamul qu'est-ce qui se passe, yow xamoo comment tu vois. Passeport diplomate yi la ñuy nangu, parce que bari na gars yi yor passeport diplomate ci réew mi duñ ay diplomate, certificat amu ko, chef a yoruñu ko, ba pare yor passeport diplomate. Léegi Kaliphone Sall légalatul de mani passeport diplomate, Baye Diomaye mise à jour na ko de. Ban version nga yoroon yow? Ah, version bees a génn de. Wax dëgg Yàlla, ko yoroon passeport diplomate, Baye Ali Sène sax passeport diplomate am doxatul, Macky Sall passeport diplomate am doxatul. Ministres yi, yéen ministres yi nga xam ni fern deal projet seeni passeport diplomate, wax dëgg Yàlla nangu nañ ko. Maanaam Baye Diomaye demul ci seen kër yi di leen fëgg naa leen indi de, déedéet. Maanaam da koo suspendre, da koo aj. Diomaye wëyu, man Baye Sonko ak Diomaye mii billaay ñoo di wëyu. Aj la ko def, nekku fi di dugg ci kër naan leen indi leen passeport diplomate yi, déedéet. Aj la ko def, aj la ko def, barke yow mal xiyaam, aj la ko def, suspendre. Noonu lay demee, dootul légal, dootul légal. Yeneen passeport diplomate la ñuy wax, waaye du yi jàll, dafa yomb. Certificat amuñu ko, jariñu dara seen réew, servir ñu lenn, ba pare am ay passeport diplomate. Ci yan raison?
Fan la tege di lekk xaalisu réew mi, di fen, di dajale. Léegi c'est fini. Bàyyi Diomaye Faye à suspendre tous les passeports diplomatiques, maanaam les anciens passeports diplomatiques laal sont suspendus. Wax dëgg Yàlla, képp ko sa visa nag ak sa passeport, mën ngaa dem wuti ko. Waaye nag ci yu bees yi nga xam ne si tu es diplômé nga am, si tu n'es pas diplômé, te diplômé sax taxul nga am ko. Passeport diplomate, maanaam doomu aadama buy servir réewam sax kilo ceeb par semaine, kooku mën na koo am. Waaye koo xam ni wax dëgg Yàlla camion këriñ mënu koo dugal ci réew mi, camion tege dege mënuñu koo dugal ci réew mi, am ay passeport diplomate ci yenn raison fu mu tege ba ci xaalis bi ngeen sàcc, gars yi dóor xaalisu réew mi tëdd ci. Ñi ngi koy laaj ku ne di tendee fal kii, ñi naan rapport am na, ñi naan rapport amul, ñi naan yor nañ ci, ñi naan yoruñu ci. Bu soofee bàyyi Jomaay, maanaam xaalisu réew mi lay soppi, xaalisu réew mi lay soppi nag. Ku yoroon say milliards sàcc ko, di nga xam foo koy lekke. Xanaa du ñàkk ngeen dem ci banque bëgg koo def beneen xaalis, ñu jàpp leen. Noonu lay demee rek, procédure la rek. Dégg lu ma la wax, petit à petit que xaw ma noiseau, xaw ma feeson lan, noonu la ko tubaab waxee, ndànk-ndànk, tempo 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 tempo. Réew mi la ñuy régler ci fair play. Ñuy sàcc xaalisu réew mi di ko def seen kii yépp la ñuy régler fair play, ndànk-ndànk. Milliards yi ngeen dóor nii, yaakaar ne day rëcc nii, du rëcc. Da ngeen koy mën a delloo ci fair play wala ñu mise en jour CFA. Non, dañ koy mise en jour de. Bu soofee bàyyi Jomaay day xëy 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 daan ni changement de l'argent. Ku ci yoroon ni milliard nag sàcc ko, boobaa nag di lu xanaa nag boo sàccee milliard ñu changé xaalisu réew mi, donte ko procédure la, mën naa jël temps. Waaye ku sàccee milliard ñu changé xaalisu réew mi, du ñàkk nga dem banque mondiale wala nga dem beneen banque di bëgg koo def xaalis bi ñu lekk ci réew mi. Boobaa ci ŋaam ngay fanaan. Noonu la demee. Mise en jour lañ toll. Réew mi dañ koy mise en jour ci wa zaahiran ak wa baati. Man toog pale naan sunu fonde laal ci tege dege, fonde ji laal naa ci tege dege, laal naa ci teg ay fonde ak tege dege. Pale la ñuy talax-lax yi. Ñoo pauvre ñoo moome mise à jour ci fair play, laal suñu fonde, laal ci tudd suukar ak tuuti tege dege, di ko bouche à bouche, ndànk ndànk. Waaw, mise à jour rek. Côté boobu féete na boor. Passeport diplomate non, xanaa yeneen ministre, waaye du yii fi jóge. Waaw, ku bëgg a dem di nga paas de. Mani ku bëgg a yéeg vol di nga paas de. Ñu ko joxe kay paas kay, dagg visa comme citoyen comme tout le monde, dagg passeport comme tout le monde. Waaye passeport diplomate takat amul durée de vie, da nga koy yor du jeex. Passeport diplomatique du jeex. Man yu bàyyi aali yi xaw ma ko kase, waaye kase mbi riis na. Passeport diplomate yoo xamante ne amul durée de vie moom jusqu'à fin du monde. Man yii passeport diplomate fan la noq xam laa xamul. Moo tax suspendre nañ ko ci fair play. Waaw, côté yooyu la de. Waaw, suspension les passeports diplomates. Ah, ku bëgg a dem di nga fi mu ne nii de, bu bëggee dégg de Kaliphone Sall na nga def ak coon. Ah, bàyyi Jomaay de, du ñun de, côté yooyu la de.
Ah, soo mu wayu tuuru na, soo mu wayu tuuru na kasi abana fiw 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 fiw.